Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Yéen ñu topp seen YouTube Diine 4 TV, ñu ngi leen nuyu baax, ziar leen. Ñu ñëw tey ci li ñu daan ànd, mooy ñi bëgg a xam seen tabia wala seen sarax wala seen étoile. Ñu jël ñaari tur ci yeneen application yi, jël ñaari tur ci YouTube bi. Ñu ñaan nekk yeneen application yi, suñu mënee rejoindre waa YouTube bi dina ci am solo. Yeneen application yi ñu ngi ci jël Ndey Xadi Mbàkke ak Ami Ndaw. YouTube bi kon Ousmane Dia ak Mame Cheikh Lo. Kon incha Allah ñu njëkk a ñëw ci Ndey Xadi Mbàkke. Ndey Xadi tabiam ndox la, Ndey Xadi Mbàkke tabiam ndox la, mu bàyyi ko xel, étoile am di xamar incha Allah bu soobee Yàlla. Bu ko defee kon ay saraxam moom Ndey Xadi dafay dox ci diggante incha Allah xorom ak guro ak soow, mu bàyyi xel. Bu ko defee tabiam étoile am boobu di xamar dafay taxaw dimanche ci suba si 10 heures, bu demee dafay dellu si waat 17 heures. Bu ko defee altine dafay taxaw 7 heures ci suba si, bu demee mu ngi dellu si waat incha Allah 2 heures te mooy 14 heures. Bu dee altine mu ngi génn incha Allah 11 heures, bu demee dafay dellu si waat 18 heures. Bu dee àllarba mu ngi génn 8 heures ci suba, bu demee mu ngi dellu si waat 3 heures. Bu dee alxames mu ngi génn incha Allah, mu ngi génn incha Allahu taala bu àndee ak dogalu Yàlla. Bu dee alxames mu ngi génn midi, mu bàyyi ko xel incha Allah, nga xam ne kon benn yoon boobu lay génn. Bu dee aljuma mu ngi génn 9 heures, étoile am boobu bu demee dafay dellu si waat 16 heures. Bu dee samedi étoile am boobu moom Ndey Xadi Mbàkke mu ngi génn une heure, mu bàyyi xel incha Allah bu àndee ak dogalu Yàlla. Kon Ndey Xadi Mbàkke étoile am a ngi noonu ak sarax yi comme niñ ko waxee, mu fonk ko. Bu ko defee mu xam ne kon bu ko mënee rek mën na bind ayatul kursi 18 yoon. Bu ko defee mu di ko jëfandikoo incha Allah bu soobee Yàlla moom Ndey Xadi Mbàkke. Mu topp ci kon Ami Ndaw, mu topp ci kon Ami Ndaw. Ami Ndaw tamit mu ngi jógee ci yeneen application yi. Kon Ami Ndaw tabiam sawara la, mu bàyyi ko xel, mooy naar yu. Bu ko defee étoile bi di Shams, sarax yi kon di mbiskit wala mburu wala pain au lait, mu bàyyi xel incha Allah, wala sax ba ci beñe wala laax, mu bàyyi xel incha Allah. Bu ko defee étoile am boobu nga xam ne moom mooy Shams, dimanche dafay génn 7 heures ci suba si, bu demee mu ngi dellu si waat 14 heures. Bu fekkente ne altine la te mooy lundi, mu ngi génn 11 heures, bu demee mu ngi dellu si waat 18 heures. Bu dee mardi mu ngi génn 8 heures, bu demee dafay dellu si waat 15 heures. Bu dee mercredi mu ngi génn étoile am boobu di Shams 12 heures, benn yoon boobu lay génn. Bu dee alxames étoile am mu ngi génn 9 heures ci suba, bu demee mu ngi dellu si waat 16 heures te mooy 4 heures. Bu fekkente ne vendredi la, mu ngi génn une heure, benn yoon boobu lay génn. Bu dee samedi étoile am mu ngi génn incha Allah bu ànd ak dogal Yàlla, alhamdulilah, mu ngi génn 10 heures, bu demee dafay dellu si waat incha Allah 17 heures. Kon moom Ami Ndaw mbiram a ngi noonu, mu bàyyi xel. Bu ko defee rek li nga xam ne mën na ko bind di ko jëfandikoo mooy bu mënee bindul inna fatahnaa laka fathan mubiina ba saar wi jeex ñetti yoon, bu di ko jëfandikoo baax na ci moom incha Allah bu àndee ak dogal Yàlla. Mu topp ci kon Ousmane Dia, mu topp ci kon Ousmane Dia, ñu bàyyi ko xel, mooy Ousmane Dia. Ousmane Dia kon bu ko defee mu xam ne moom étoile am bi dafa nekk otaaridu la. Bu ko defee nga xam ne kon tabia bi hawa yu la, maanaam ngelaw la. Moom nag étoile am bi njëlbeen gi dafa lëndëm, moo tax njëlbeenu dundam mënul ñàkk mu bari ay jafe-jafe, waaye rek mujj gi moom faaw Yàlla mën na dogal mu neex incha Allah moom Ousmane Dia. Kon bu ko defee mu xam ne comme tabiam bi dafa nekk hawa yu comme niñ ko waxee, kon mu xam ne saraxam yi moom dafay nekk rek xaalis wala mu jënd mbaxana mu bees wala kaala wala tàndarma di ko saraxe incha Allah bu ànd ak dogal Yàlla, surtout sax tàndarma gi. Bu ko defee kon moo xam ne heure dimanche bi étoile bi dafay taxaw 9 heures, bu ànd ak dogal Yàlla, bu demee dafay dellu si waat 4 heures te mooy 16 heures. Bu dee altine dafay taxaw incha Allah une heure, beneen boobu lay génn. Bu nekkente ne talaata la dafay taxaw 10 heures, bu demee dafay dellu si waat 17 heures. Bu fekkente ne la incha Allah àllarba la te mooy mercredi dafay taxaw 7 heures ci maanaam suba si noonu, bu demee dafay dellu si waat 2 heures. Bu nekkente ne alxames la te mooy jeudi dafay taxaw 11 heures, bu demee mu ngi dellu si waat 18 heures. Bu fekkente ne vendredi la dafay génn étoile am Incha allah moom Ousmane Dia, étoile bi dafay génn 8 heures, bu demee dafay dellu si waat incha allah 3 heures, mooy 15 heures. Bu dee samedi mu ngi génn étoile am bi incha allah 12 heures, benn yoon boobu lay génn, bàyyi xel. Kon nag moom bu ko defee mën na bind sóoratu Duxaani, sóoratu Duxaani, bu ko defee boole ko ak ndoxum géej di ko sangoo incha allah bisu dimanche, baax na ci moom, mu bàyyi xel incha allah moom Ousmane Dia. Ki ci topp xëy na te ñu yemande ci mooy Maam Cheikh Lo, Maam Cheikh Lo. Kon ñu xam ne Maam Cheikh Lo moom tamit tabiam dafa nekk ndox, maanaam ma iyu, étoile am di Mariix, étoile am di Mariix. Bu ko defee comme tabiam ndox la, étoile am di Mariix, saraxam yi dafay nekk guro ak diwlin ak suukar, waaye surtout suukar bokk na ci li nga xam ne moom moo ci gën, ak soow incha allah, mu bàyyi ko xel. Bu ko defee nag mu xam ne étoile am boobu di Mariix, bu dee dimanche incha allah dafay génn une heure, benn yoon boobu lay génn. Bu fekkente ne altine la, étoile am dafay génn 10 heures, bu demee dafay dellu si waat incha allah 17 heures. Bu dee mardi la, étoile am dafay génn 7 heures ci ngoon, mu bàyyi xel. Astafurlah, 7 heures ci suba laa bëgg wax de, 7 heures ci suba. Bu demee dafay dellu si waat incha allahu taala 14 heures. Bu dee àllarba la, étoile am dafay génn 11 heures, bu demee mu ngi dellu si waat incha allah, ndem soob na Yàlla suñu borom, mu ngi dellu si waat 18 heures. Bu fekkente ne jeudi la te mooy alxames, étoile am dafay génn 8 heures ci suba, bu demee mu ngi dellu si waat incha allah, ndem soob na Yàlla suñu borom, 3 heures, mooy 15 heures. Bu fekkente ne, alhamdulilah, bu fekkente ne dafa nekk vendredi la, étoile am mu ngi génn 12 heures, benn yoon boobu lay génn ci bëccëg gi. Bu fekkente ne samedi la, étoile mu ngi génn 9 heures, bu demee dafay dellu si waat incha allah 16 heures, te moom mooy 4 heures. Kon fii dañuy yemale incha allah. Li ñu koy wax rek mooy su fekkente ne mën na bindulu incha allah, bu àndee ak dogal Yàlla, nuun wala xalami, su ko mënee bindulu juróom-ñaari yoon, mu def ko saafara, boole ko juróom-ñaari parfum yu bokkul di ko sangoo, loolu moom dina baax lool ci moom incha allah, moom Maam Cheikh Lo, mu bàyyi xel incha allah. Bu ko defee ñu seetlu ne heure bi étoile bi di taxaw, bëccëg gi rek la ñu tudd, tudduñ guddi gi. C'est parce que bu ñu tuddee guddi gi day bëri ci ñun daanaka ba jéggi dayoo, moo tax ñu tudd bëccëg gi rek, ñu dayloo ko ngir incha allah xëy na jombut bu Yàlla dogalee fan yi ñu gën a feex comme niñ ko doon waxee, mën nañ ko def direct. Bu ko defee nga xam ne dina ci gën a yaatu incha allah, bu ànd ak dogal Yàlla, ñu bàyyi xel. Kon yal na Yàlla def jàmm ak salaam. Waaye ñu waxaat ne yéen ñi nekk ci yeneen application yi, pour mu gën a yomb, surtout bu fekkee application yi nga xam ne une minute dong la mën a jël, wala man moom laa ci xam, bu ñu demee ci YouTube, seen YouTube Diine 4 TV bi, dina gën a yomb. Bu ko defee dañuy ñëw rek def ko fa vidéo bu gudd, ku nekk dugal déglu sa tur, daal di bind di ko jëfandikoo incha allah. Kon yal na Yàlla def jàmm ak salaam ci barke alquranul karim.